Jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, bégg leen waa biir réew, bitim réew, kontaane leen bu baax a baax. Mbokk yi, ku ne xam na ni gaañ yi ñëw nañu, gaynde yi indil nañu itam li nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom, muy ndam li, di coupe bi, di médaille yi, ba ci serviette yeeg yu ni mel. Comme niñ koy faral di waxee rek, mbokk yi, ñu toog ak koo xam ni kenn dootu ko présenté ci réewum askanu sunu gaal, muy ndaanaan di Habib Diallo. Duñ def leen lu dul bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñi nga xamante ni yéen a koy safoo. Mbokk, ñu ngi lay bëgg.
Delloo ziar, di wax asalaamaaleykum mbokk Thiès, mbokku sénégalais yi, di leen nuyu.
Macha Allah, ngeen dem indi ndam li ci jamono jooju noonu bi ngeen gagné, lan la def ci yow?
Waaw, après mun naa ne dañoo am mbégte di sant Yàlla rek. Xam nga lu ñu naan am na ñoo xam ne jaar nañ fi, ça fait plus de pas mal d'années di wut leen loo xam ñoom moom la ñëpp bëggoon. Yàlla def ñun ñoo ko fi indi ñaari yoon, donc dama naan sant Yàlla rek.
Waaw, nga dem indi ko, demaat indi ko, loolu tamit ça fait quelque chose, macha Allah.
Waaw, moom laay wax, dem nañ indi ko ñaari yoon kañ, sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla yeneen topp ci.
Yeneen topp ci. Ci match bi, mën naa ne peut-être ñun pression bi nga xamante ne moom lañ nekkee woon bi ngeen amee bi arbitre bi bañ ko avant ñuy agsi ci penalty bi, loolu lan nga yëg?
Waaw, xam nga final moom, lu ñu naan des fois ça se joue sur des détails, donc erreur boo def rek mën nga koo fay direct. Donc après arbitre bi sifflé na penalty, ñun d'accord ñu woon continuer. Donc après waxtaan nañu, Sadio woowaat ñëpp, gars yi ñëw continuer, donc bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Yàlla def ñoom ñu raté penalty bi, donc ñun ñu dugal ginnaaw. Après nu ñuy def gën a pousser équipe bi ci ginnaaw.
Mais fi ñu tiré penalty bi moo doy waar fi ñu ko tiré.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga kooku bu ko dugaloon tamit, arbitre mun na cee yokk benn une minute. Ñun Yàlla def ñu égaliser tamit, maanaam sant Yàlla, Yàlla def mu raté penalty bi, donc après ñun ci ginnaaw dugal nañ, donc sàmm ci ginnaaw rek.
Mais ci banc bi loo doon yëg, gars yi nañ ñibbi wala nañ génn wala?
Non, boobu kañ na match bi jeex rek. Boobu ñëpp moom lañ doon xaar, match bi jeex.
Macha Allah. Sa diggante ak Sadio Mané ak rôle bu mu joué.
Sama diggante ak Sadio Mané, Sadio Mané, je peux dire que c'est un meneur, donc mooy ci cadre yi la bokk moom, ay Koulibaly ak yooyu. Donc gars yi décidé nañ génn, coach beeg ñëpp décidé nañ génn ci terrain bi. Après moom am na ñu mu waxal tamit ci encadrement am, donc gars yi décidé après Sadio ñëw ne gars yi ñëw leen ñu jouer, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Donc ñëpp décidé donc ñëwaat ci terrain bi, Yàlla def ñoom ñu raté penalty bi donc.
Macha Allah, ñu gis ni contre Côte d'Ivoire ci CAN bi ñu génn, paas na la nga dugal bii bu rëy tarkal la. Ñu gisaat itam contre Bénin, defaat nga lu ni mel. Loolu sa complicité ak moom ak paas yi, da ni nga koy yëgee, gaawaay bi nu muy demee?
Non, après on peut dire qu'on est des footballeurs, donc des fois da ngay anticiper, mun nga dem première passe bi ñu piqué ko deuxième. Donc après loolu passeur bi mooy war di xool. Donc Sadio gis na déplacement, moom yàgg naa jouer, donc bu gisee déplacement nit ki rek ci lu nga gën a kiiwee la lay ci bonne condition la lay joxee bal bi pour yow nga mën a jouer bal bi. Donc dama naan moom presque liggéey bépp moom moo ko def, ndaxte man mun naa ñëw piquer première, donc moom mu jouer ko deuxième. Donc après vision de jeu moom moo liggéey bépp moo ko def boo dee xool.
Macha Allah, mais Sénégalais yi li leen jaaxal mooy xadar bi ngay footballé, jom ji.
Loolu mais dama naan équipe nationale ñëpp la. Ah, xam nga boo demee pour représenter ce pays, donc tu dois tout donner, c'est normal.
Macha Allah, macha Allah. Ñi feebaroon fu ñu mujjee, ñoom Pape Matar Sarr?
Waaw, ñu ngi tane bu baax, ñu ngi tane bu baax a baax kañ, waaw.
Mais ñoom affaire yi yow dafa jékki-jékki rek dal leen wala xamoo leen lan moo ko waral?
Je peux pas parler de ça donc devant caméra yi. Donc après voilà, ñu ngi tane bu baax a baax.
Li ci biir daal mënoo koo génne.
Non, ñu ngi tane bu baax, Yàlla baax na.
Ok, macha Allah, macha Allah. Kan moo gën a drôle si équipe bi?
Foofu bari nañ, bari nañ de, bari nañ moom, bari nañ trop.
Kan moo ci gën a bëgg lekk?
Foofu non, man du ma balancer donc.
Non, waxal rek.
Non, du ma tudd tur. Du ma tudd tur, du ma tudd tur.
Ah.
Non.
Kon ñoom ñëpp dañoo bëgg lekk en fait.
Ñëppay lekk, ñëppay lekk moom. Foofu moom ñëppay lekk. Waaw.
Est-ce que du Gana?
Non, mais ñëppay lekk moom.
Ñëppay lekk, ñu lekk bari.
Kan nga ci gën a amul complicité?
Complicité, je peux dire Ismaïla et Ablaye Seck.
Ismaïla Sarr.
Et Ablaye Seck, ouais.
Macha Allah, ku ci gën a bëri wax, koo xam ne day mel ni man di wax rek?
Bëri na fa, mais bëri na fa moom.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow de.
Ok, merci beaucoup.
Di ñaan ndam li jik la également. Kan nga ko dippee?
Waaw, sénégalais yi rek ak la famille.
Ak famille bi yëpp.
Surtout famille bi, waaw, ak sénégalais yëpp.
Léegi gars yi dañoo bëgg a xam lan mooy sa plat préféré, après ñu bàyyi.
Man, Baxul Saalum.
Ah.
Baxul Saalum.
Mbaxalu Saalum.
Waaw. Bu mag togg.
Bu mag.
Togg.
Marié ko. Damay laajte rek.
Kot ko.
Kot ko, ayca kon nee nañu kot ko. Donc ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen bu baax a baax, mbokk, xarit, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon teewlu. Habib Diallo la woon, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma ànd ci ak général doomu yaay Yacine.